Heure bi tapoté live bi gën a yéeg.
Simon def na jurisprudence, Fabrice topp ko. Waaye Mamadou daal yaay waaja.
Ñu may nuyu sunu benn ko yéen a ngi jëlaat samay minute de.
Jaxasee.
Yéen a ngi ci minute de.
Il est libre.
Yéen a ngi jëlaat samay minute de.
Jëlal.
Dootuma ñëw fii.
Yow rek yaa wax dëgg, Fabrice.
Tribune yéene kaay tey jii.
Naa wax, waxuma loolu.
Tribune yéene kaay tey jii, ay candidat yu yëg ci kaw.
Ndeysaan.
Di jàmbat, di yëglu. Cheikh suñu confrère la bu nekk RTS, ñu koy nuyu bu baax. Ñun rek lay topp ci matinal ak grand bu Italie. Waaye ñun rek lay seetaan.
Ñun lay seetaan, waaw.
Moom Mathilde moo ko yor, waaye ñun lay seetaan.
Dañoo bokk waxtu de.
Cheikh Bamba Gueye lay seetaan.
Ah, justement.
Waaw, ñu leen di nuyu bu baax. Ah, Mame Diarra Da Silva bu Sud FM, ñu koy nuyu bu baax. Doyen El Hadj Guissé. Pape Alé Niang, papam ndeysaan dafa génn àdduna.
Koy jaale bu baax.
Waaw, ñu koy jaale bu baax.
Sa révérence.
Voilà, ñu koy jaale bu Ñàkk waajur dafa metti, donc ñu koy
Amiin waay.
Et surtout qu'il avait une relation particulière avec son père.
jaale.
Très particulière. Il en parlait souvent. Voilà. Dieu en a décidé autrement.
Ayca, mu ngoog. Moom it.
Waaw, ñoo bokk baay maa ngi.
ñoom ñaar Ndeysaan. Ñu leen di jaale, di leen
Mamba, dama la jox information, Pape Alé Niang a fait ses humanités au lycée Abdoulaye Sadji.
Sadji bu Tëngéej. Waa Tëngéej, waa Tëngéej xam ko bu baax. Kooku si mbokkum Tëngéej la. Tëngéej xam nga ku fa jaar ndaanaan ngay doon. Tribune yéene kaay daal di ñëw ci élection présidentielle février 2000. Nee nañ casting la. Casting la bu nga xam ne nii dañu tànn ay mbëru wayaa wayaa, ay mbër yu nga xam ne nii daanaka ajuñu, ay mbër yu nga xam ne nii moom kan laa leen war a comparer ci géew bi. Ay yaawu jaal ak mbër moom ñu fi doon oowee RTS, nga xam ne moom dañu ko daan ba carrière am jeex. Bés ñu fës ne jàkkaarloo Amadou Ba vers une sélection à voix à Amadou Ba. Mbër yu mag yi daal la ñu bëgg a jël teg leen nële.
Ay mburtu mburtu.
Andi ay mburtu, ay wayaa wayaa, ay baali baali, andi leen ñu fës jàkkaarloo Amadou Ba. Yéen a kaay bee ko wax, élection présidentielle bu février 2024, sélection la ñu nemmeeku. Nag balisé yoon bi. Mburtu mburtu yi. Ah, man nag
ak bali bi.
Mais attention de, fii amul ay mburtu mburtu yooyu. C'est le peuple qui
Moom laa fi doon wax sànq. Nee naa la askan way tànn, te pour ñu tànn dañuy wax lu leer, lu leer ngay teg suñu loxo. Am na ku ma envoyé message naa man hors sujet, du yaa ngi may dégg. Askan wi ci boppam ñooy tànn, te programme la ñuy tànnee.
Non, mais amutul.
C'est que non, c'est que élection bi, xam nga kan moo kan que la star.
Mooy kan?
De ce doublon yi.
Waa doublon externe yi.
Ñoom ñooy star, le doublon, c'est les stars.
Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall, incertain avec les amendes non encore payées. Parce que nag ñaar ñii, ñaari ki foogoon nañu ni kon ñaari équation yi résoudre nañu leen. Ñaari ka foogoon nañu ni kon lépp mojji. Waaye ndekete yow des na de, des na yëngal de. Des na yëngal de. Karim Meïssa Wade ak Khalifa nii am na benn amende bu tegu seen ak ndodd. Ndax dinañu bokk am déet? Li ci kanam raw li gën xamaguñu. Jamono joojee nag li ñu doon waxtaanee sànq, Boun Abdallah Dionne, Aminata Touré, Mimi mii ñu jàpp ne kon bokk nañu si ñii nga xam ne ñoo dooleel parrainage bi, tëgg ko, tabax ko, taxawal ko. Tey jii nag ñooy wooteeg wàllu. Ñi nga xam ne parrainage bi masuñu koo ŋàññ, masuñoo wax ne baaxul. Tey jii nag bi ñuy génnee ca fa ñu nekk fare ci opposition bi, nee nañ
Doy na waar de. Doy na waar de.
Nee nañ parrainage bii kat des na yëngal.
Mais est-ce que Mimi yorul fichier bi?
Nee na fichier.
Mimi dafay laaj ñu ne ñoom kan la ñu yeb ba ñu toog ba heure bi war a génn communiqué naan fi bi mise à jour ñu ko. Kon ce qui veut dire que ñoom ban fichier la ñu doon doublon yi. Comme mise à jour ñu ko. Bu fekkee fichier ba la woon, c'est normal ñu génne ay doublon. Kon ku nu yeb Mimi Touré loolu la wax. Waaw.
Parrainage bi conseil constitutionnel la.
Mais
Sénat dafa réagir par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi dugal yenn info ne ku bëgg a gis sa situation dugal si nangam nangam.
Si loolu la ñu basé.
Waaw, ci loolu la Sénat wax ne le fichier que j'ai.
Kenn mise donc ñee mën nañu yor fichier bu baax bi.
Waaw.
Bàyyi waa Sénat, ñoom ñoo war a mise à jour. Léegi nag nee nañu ah Li kii wax la.
Ah
Waa dëgg la.
Donc seen yoon nekk si. Ñoom mën nañu yor bu baax.
Parce que Parrainage bi, conseil constitutionnel.
Kon nag mi ni Simon.
Waaw.
Simon.
Nee na Est-ce que ñee yoruñu bu baax bi, ñee les sites ba kenn mise à jour ko?
kenn du.
Mais au niveau où nous en sommes quand même, un problème alors.
Waaw.
Sénat du quand même, Sénat du como.
Do wayaa wayaa de. En tout cas mi meex bu ab nee na.
Se joue devant le conseil constitutionnel.
Non, si, je suis d'accord, mais le Sénat est dans le c'est dans l'architecture.
Non, c'est
C'est qu'une question de mise à jour.
Contrôle.
Mais c'est dans l'architecture.
S'il faut, bu fekkee dafa am war a am mise à jour, c'est au niveau de la DAF nañ ko war a def.
Dañ ko war a def.
Après mu doog a ñëw peut-être conseil constitutionnel.
Maa wax. Plateau Plateau bi ay borom xam ñoo fi
Ah, yow yaa ngi may nangul.
Sénat am na représentant.
nekk.
Oui, au niveau, oui, tout à fait.
Très bien.
Sénat am na représentant au niveau de la commission de contrôle des parrainages.
Mais quel pertinent.
Nee naa leen ci plateau bi ay borom xam-xam rek ñoo fi nekk. Ay borom xam-xam.
Mais qu'est-ce qu'ils sont pertinents.
En tout cas, Boun Abdallah Dionne et Mimi Touré, promoteur du parrainage, ni ko yéene kaay bi waxee Tribune, nee na ñoom ci boppam ñooy woote xam mbir yi ak njiw jaaja nga ca lëndëm ma nga ca lii na ci dikkaat.
Le Sénat, c'est l'arbitre du moral aussi, hein.
Ñii nga xam ne ñoom dañ leen recalé, ñu jàpp ne kon niñ leen recalé teguñu ko fenn. Fës nañu booloo, nee nañ booloo mooy doole. 27 candidats. Ñu jàpp ne kon daal seen droit, seen AKSF daanaka dañu ko salfaañe. Ñoom ci boppam nee nañu nag dinañ booloo de, parce que def seen collectif, ñu tëggaat mbir yi li ci kanam raw li gët. Jamono joojee nag, bu ñu demee sa Thiès, Parcelles Assainies, doomu Thiès wax un nouveau-né jeté dans un canal. Yéen yéeme na lool nag. Doomu Thiès lii nag moom nañ ci jóg, nañ ci wax. Bamba Sow design, suñu waa ji nga xam ne moo daan accompagner gaa ñi ci grand plateau lu ci bari, moom Bamba Sow design la ñu tànn meilleur styliste prix ràññee bi nga xam ne dina jàll en direct parce que Sen TV moo nekkoon partenaire. Prix ràññee bi daanaka bu Aline Mbeng. Le Rufisquois. Meilleur moom Bamba Sow design yàgg na ci nag. Waaw, fa dëgg neex Yàlla, bu nekkee meilleur war na ko nekk. Donc Bamba Sow, il faut nga habillé waa plateau bi ñu xool baax na wala déet. Yaa ngi may suivre. Nee na dem na représenté na Sénégal ci àdduna bi wërngal këpp.
C'est vrai.
Fu nekk wane na boppam.
Relais baa ngi ci yoon
bi Mi ngi ci yoon bi.
Relais baa ngi ci yoon wi.
Ñu jàll ba tey ci Le Quotidien. Andiwaat na Aminata Touré ma doon jàmbat, daana la gul ay kàddoom bu daal di ko cay feelu. Ñoom ci boppam nee nañ organisation vérification signature yi, maanaam parrainage yi, awul ci yoon, des na yëngal nanu ko xoolaat. Ñoom ñaan ñoo ko xam ne bi di Le Quotidien. Le Quotidien dikk si juróom si ay marins yi nga xam ne porté disparu si seen navire ba ñu njo daanaka ab sabotage daf saa am. Yéene kaay bi daal na ci dikk égal mémorial bi nga xam ne daanaka teg nañ xeer bu njëkk bi, jàmbat la woon, mémorial bu île bu Gorée. Yéene kaay bi daal na ci dikk mémorial boobee, pose de pierre du mémorial de Gorée, un projet vieux de 30 ans. Jamono joojee nag yéene kaay dikk na ci Maguette Sène ma nga xam ne daanaka jamono ji mu ngay liggéey dooleel suñu maire yi, mu ngay liggéey ànd seex waa Radel, moom moo ko seen assure et rassure plus de 150 maires au forum du moom la mu si jublu moo di fexe ba liggéey bi nga xam ne moo am ci maire yi daanaka lépp aw ci yoon.
Très bien.
Transfert yi gën a gaaw, gën a ñëw, koppar bi gën a dugg suñu maire, daanaka liggéey ba gën a mucc ayib.
Très bien. Aywa.
Waaw, boo waxee ñu ne amul.
Aywa.
Maire tam du toog rek du xulli, da ngay am ay partenaires. Critique yéene kaay ne désordre électoral, Touré s'étrangle sur le fichier électoral. Moom ci boppam, comme ni ko yéen kii moom ak ki ñoo bokk gis-gis.
Très bien.
Moom ak waa Tribune yéene kaay. En tout cas jàmbat nañu ko. Ñu jàll ci suba.